Elle a fait 12 ans à côté
de président Macky Sall.
Du président Macky Sall, de Benno Bokk Yaakaar. Porté tous les combats de l'APR. APR mi ngi soog a def presque 12 ans ci état bi. Tey soo doon critiquer régime mu Macky Sall, da nga ciy génnee Mimi wala da nga ko ciy bàyyi? Moo dem ba 2024 ne candidat day dem élection. Mimi gis nañ ko ba mu génnee ci Macky Sall, je crois que opposition bi la gën a àndal, parce que dañu folli bàjjanu Ibra Dégène Maxaali di Aïssatou Mbodj, indil ko bàjjan bu bees, tuddee ko Aminata Touré. Je crois que Aminata Touré mooy bàjjanu Ibra Dégène Maxaali Mor Tojange. Aminata Touré moo fi jël avion dem ba Ziguinchor pour soutenir kii nga xamante ne mooy Ibra Dégène Maxaali ci désobéissance civique am. Aminata Touré moo fi dem Parcelles Assainies ak APES taxaw longo ak Ibra Dégène Maxaali Mor Tojange bi nga xamante ni moom moo ko ne yoruñu carnet d'adresse Sweet Beauté. Munoo àjjuma bu nekk nga woote ndaw yi nañu génn, nañ taal fii, nañ taal fii. Aminata Touré boobu yaakaar naan tey ci opposition la bokk. Ñox sax ñoom ñoo ko boot, ñoom ñoo ñëw fat ko ci ñoom. Tey opposition, est-ce que mën nga toog di critiquer parti au pouvoir pendant 12 at, benn nit génn ci ñoom nga ñëw dugal ko ci sa biir? Kon yow jël nga lu bon dugal ko ci sa biir. Kan moo bëgg a pombiteer bu nëb di ko dugal ci biir saako pombiteeram bu nëbul? Kon opposition bi ñoom dañoo bëgg lu nëb, lu nëb lañ dem jëli ji dugal ko ci biir, ndaxte Mimi Touré dafa nëboon bi mu nekkee ak Macky Sall. Donc ki nekk ak Macky Sall nëb ba mu génn ci Macky Sall, yaakaar naa ni war nga xool ku nëbul nga dugal ko ci sa parti. Mais dañ jël Mimi Touré sayal ko ci biir opposition, mu bokk ci F24, bokk ci coalition doggali kii nga xamante ni mooy Amadou Ba, bokk ak Ibra Dégène Maxaali di ko seeti ba prison. Ibra Dégène Maxaali ne ko bëgguma la gis, mu jàpp ne dañ ko jaay injustice. Mimi Touré moo ne conditions yi kenn mënu ci dem ci élection. Mimi Touré nee na conditions yi kenn mënu ci dem ci élection, dañuy jël fichier bi saaye ko sur mesure à la tête du candidat. Mimi Touré moo ko wax, moo ko wax. Fu mu ko waxee? Jalal TV. Ku moom Jalal TV? Parti Ibra Dégène Maxaali moo toñaange. Kuy kooku? Moo bokk ci opposition yi. Benn kon Mimi Touré moo ne conditions yi kenn mënu ci dem ci élection. Donc crise am na wala crise amul?
Crise am.
Parce que suñu mënul dem ci élection, parce que kan la jàm baaraamu tuuma? Mooy conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel institution la, donc am na crise ci biir conseil constitutionnel. Crise boobu am biir conseil constitutionnel, Mimi Touré bokk ci opposition ne kenn mënu ci dem ci élection, muy benn wax. Mu dellu si waat génn conseil constitutionnel ne na il faut qu'on arrête le processus électoral, il faut qu'on arrête le processus électoral, il faut que ñu arrêter processus électoral bi. Cette fois-ci, permettez-moi de m'adresser un peu en français parce qu'on me l'a demandé au niveau de la diaspora.
Vas-y.